Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan si Lutte Sénégal TV. Ah, boo leen gisee jotaay bi nga xam ni Lutte Sénégal TV chaque jour rek ay ndaanaan la ñuy ñëw teg si plateau bi. Tey ñi indi champion boo xamante kenn du ko naatable, mais man léeg-léeg moom a xaw a tiital quoi fu mu génn tey. Xam naa ne lii moom ku ko seetaan moom du ko jël, mais dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu yaatal ba si kanam a kanam sur internet yi ñuy seetaan si Lutte Sénégal TV. Lac, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar, jàmbaar ji. Di nuyu képp kuy seetaan site bi. Di nuyu Dembale. Waaw, ak axlu làmb ak fan sa Lac de Guiers 2 yëpp. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm.
Lac, askan bi ñoo la namm, Sénégal ñoo la namm, te dañoo jëm si benn bis boo xamante muy bis bu rëy ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Te keroog dañoo gis Géejawaay ñëpp génn, yaa may dégg, gis Géejawaay ñëpp génn, gars yi Pikine keroog ñëpp génn, Géejawaay ñëpp génn, gis ñu Lac de Guiers génn. Lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Parce que tey boo xoolee le premier moom nekk na premier Géejawaay. Parce que Balla Gaye, c'est pas la première fois muy bëri làmb. Open press yi nag, du benn open press rek laa mosul ñëw ci Balla Gaye. Comme Balla Gaye ni muy toogee yenn open press du ñëw sama open press. Loolu dara nekku ci. Pour gars yi bañ ko taay wa mu sës. Sama digganteeg Balla Gaye nag, sama digganteeg Balla Gaye la. Man nag li ma téye woon, du ma rendre compte kenn. Du am mbindeef bu may rendre compte kenn la rendre compte. Li ma daloon sama digganteeg borom rek laa ko seedeel. Barki yonente Yàlla Muhammad. Mais du ma am kenn koo xam dinaa ko ci wax ñaar dërëm. Ma gis ki nga xamante ne mooy sama doom day guy gi def na ci sorti. Wax na ci lu nekk nag. Mais dama yaakaar nit ki faut pas être un hypocrite. Te guy gi hypocrite la.
Lu moo tax nga wax ni guy gi hypocrite la?
Maa ngi ñëw. Defe naa ne guy gi du benn yoon laa ko taaj. Du ñaari, du beneen yoon laa ko woo. Guy gi yow dem nañ ba géej. Man moom liiru jaañ ma ca Pereira, ma wax ko lu ma koy wax. Fekk dafa am lu ma defoon lu ma metti. Ma wax ak moom, mu jéggalu foofu. Fekk avant loolu am na yeneen yu mu defaatoon, ma yëkkati sama portable di ko woo téléphone. Ne ko guy gi, yaa ngi ak sama ñaari numéro téléphone. Nit ki boo xamul, yëkkati sa portable nga woo nit ki téléphone. Au moins booy wax, nit ñi di lay seetaan dinañ xam ne yow argument yi leer nañ nga wax. Mais man mënuma concevoir que yow li ngay wax maîtriser woo ci dara, maîtriser woo ci dara. Guy gi mel ni ku am problème bopp. Man xaw ma dafa dof, xaw ma lan moo ko dal. Gis nga, dinaa ko wax lu ndaw. Gis nga yi muy def nii baaxul ci kuy jëm bés. Te Balla dafa jëm ci bés boo xamante ne bés bu ñu ñor la. Bés bu ñu ñor moo nekk nii, kon ay polémique waru ci am. Man lii bëgguma ko woon def, mais foog ma mettre guy gi à sa place. Wax lu muy def kenn du ko def ci nit buy préparer combat.
Moom woowu la, woowu la wala?
Maa ngi ñëw. Non, woowu ma. Dama lay wax lépp nga xam. Guy gi am na yenn wax yoo xam ne waru ko taxaw di wax. Surtout ci nit koo xam day jëm ci bés. Yow ñëpp boor a bàyyi Balla Gaye mu concentré wu ci jàmm. Yaa ngi dégg, dallu ci jàmm. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam lu rëy. Yow amoo looy def nga bàyyi ba dernier virage nga yëkkati ay naan Lac de Guiers demul fenn, moom lu ko ci wóor. Daf ma woo téléphone. Guy gi laaj leen ko ndax xam woo na ma téléphone. Guy gi woo ma téléphone, mu ngi ak sama ñaari numéro yëpp. Man damaa barke Seydina Mohamed déggante wuñu, mais dama yaakaar nit balaa ngaa wax na nga xool li ngay wax lan la. Mais guy gi ji koy seytaane dëgg la fi def nii, seytaane dëgg la fi def.
Man Balla Gaye uma sens interdit ci moom, Lac de Guiers uma ci interdit. Bis bu may bàyyi Lac de Guiers danaan ma alu téléphone fii, dégg naa la li nga wax, bul ma woowati. Billaahi boobu laa koy gëj a woowati.
Lijjantiwuma ko, lijjantiwuma Balla Gaye, mais ku ma ci jox cër ma delloo la ko. Tey fii ma toog ba ma ne Lac de Guiers dama laa soxla, xaar ma ci géej gi, moo ñëw ba sama buntu kër yóbbu ma. Balla Gaye waxi noppi. Kon bu ñuy laam dinaa toog fi naan Lac de Guiers dafa voyagé wala Lac de Guiers dafa tànk bi day metti, ñoo ama da ngay fen. Du ma ko def. Mi ngi fii. Mais li tee mu ñëw loolu mook Balla Gaye la. Ku ni problème amul da ngay fen.
Xaw ma nag ban but moom moo tax mu def lu mel nii, mais dama yaakaar nit buy jëm ci bés, boo amee looy wax, bàyyil ba combat am passé. Li ngay wax nga toog woo nit ki téléphone, nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, mais pas réseaux sociaux yi. Wax naa ko ba tàyyi, booy waxati, faut pas que ngay génn ci réseaux sociaux yi pour nit ñi xamal ñu. Ñun Géejawaay jàmm lañ fi ñaan te jàmm lañ fi mës a ñaan. Mais barki Seydina Mohamed, tey laa bàyyi guy gi.
Pourquoi?
Barki laa ilaha illallah, parce que xam nga la moo tax sama digganteeg Balla Gaye mayu ma mbindeef di ci wax. Sama digganteeg Balla Gaye mayu ma mbindeef wax ci.
Kon da ngaa jàpp ne
Même ba sama waa kër amul kenn koo xamante ne dina wax ci Balla Gaye loo xamante naka sudul noonu. Barki laa ilaha illallah.
Kon da ngaa jàpp ne sorte bu mu def sorte pour jaxase la ak Balla Gaye la.
Non, wax ma daf may jaxasee ak Balla Gaye, mais il veut me mettre mal avec Guédiawaye. Waxuma Balla Gaye, Balla Gaye sama digganteeg moom, ñiy wax yëpp dañuy sono seen bopp rek. Sama digganteeg moom, sama digganteeg moom la. Mbindeef munu ko jaxase. Du benn, du kenn nag ku mën a dugg sama digganteeg Balla Gaye. Parce que moom wax na leen ko, xaw ma ndax am da ngeen koy dégg, xaw ma ndax am déggoo leen ko. Wax na ko stade, ñun ñaar ay kal lañ. Ku ci tooñ moromam balaa ngay dee gis ko. Du ay kalu falaa falaa de, kal pur. Kon donc moom am na droit wax ma lu ko neex, man am naa droit wax ko lu ko neex. Man su ma demul làmbam, dew ma kombaam. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu di ko def nii chaud nii froid. Xam nga la moo am importance? Li nekk ci biir xol yi. Nit ki booy ñaan, na nga ñaan loo xamante sa biir xol, wallahi mu doon dëgg ci yow. C'est pas question de ñëw open press rek. Man Balla Gaye ñëw ma contre Bombardier. Waaw, maa ngi fa woon. Ku daan? Mook Bombardier, ku daan? Bombardier moo daan. Contre moom ak Gris Bordeaux, dew ma de. Ku daan? Mais lan mooy problème bi? Lan mooy ay open press? Affaire bi du question open press. Affaire bi du question de open press. Xam nga question de lan la? Question nit ki liggéey liggéey lu mu war a liggéey, dem ci biir géegoo wane ko. Te Balla Gaye liggéey na lu mu war a liggéey, te boobaa le premier ci kàttanu Yàlla dina ko wane. Nañ leen ñaanal Yàlla may leen wér bañ dem ci bés ba le premier. Loolu
Ñu ko waxee tamit da ko jëlee comme intention kaf rek ak
Non, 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 loolu du kaf, parce que dafa am nit ñoo xamante ne dafa am nit ñoo xam ne xamuñu kaf, xamuñu foo, xamuñu ree. Dafa am ñoo xamante ne bu nit waxee dañ naan yaa quelque chose, te man bugguma loolu. Barki yonent Yàlla moo xam ne su ma waxee guy gi tooñu ma, fen naa. Daf ma tooñ ba ci kanamu Yàlla, barki alxuraanu karim, parce que am na yenn wax yoo xamante ne du waxu média. Ni ngay toogee ja moment bi mu toogee di wax ak yéen, waroon na téye portable am, yëkkati woo ma téléphone. Fii guy gi ki moom fi woo, nu mu tudd sax, Liiru Jaañ moom fi woo. Parce que moment boobu ak suñu grand pape Mama, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Parce que moment boobu noonu mënu ma leen wax ci li ma nekk. Barki yonent Yàlla moom.
Ay affaire yoo nekkoon quoi.
Non, déggoo ma la, ma dama malade te bugguma ci sori, parce que du ma am lu may rendre compte ci kenn. Parce que loolu sama vie privée la, ça concerne que man mi la concerne. Du ma rendre compte kenn. Liiru Jaañ woo na ma, Pape Mama woo na ma, mais mënu ma leen jël, parce que su ma leen waxoon, su ma leen jëloon rek, su ma leen waxoon lii rek, dinañ yaakaar ne dara la. Fekk heure que du dara, wallahi azim.
Ah, bañ la woowee jëloo leen, mais boobale déggaate waa doon ab si diggante bi.
Non, woowu ma leen de, woowu ma leen, parce que su ma leen woowee, su ma leen waxee ne dama am lii ak lii parce que bëgguma leen rendre compte, loolu sama vie privée la, bëgguma ci rendre compte kenn.
Bëggoo woon dugg dimension bu la téye.
Non, non, déggu ma ne ñoom du ma leen mën a rendre compte ci li nga xamante ne moom ma téye woon, parce que loolu man la concerne, sama vie privée la. Li ma dal noonu man la concerne. Mais am na loo xamante du waxu guy gi moom naa waaw la dëggee demul fenn, mu ngi fii.
Man Balla Gaye uma sens interdit ci moom, Lac de Guiers uma ci interdit. Bis bu may bàyyi Lac de Guiers danaan ma alu téléphone fii, dégg naa la li nga wax, bul ma woowati. Billaahi boobu laa koy gëj a woowati. Lijjantiwuma ko, lijjantiwuma Balla Gaye, mais ku ma ci jox cër ma delloo la ko. Tey fii ma toog ba ma ne Lac de Guiers dama laa soxla, xaar ma ci géej gi, moo ñëw ba sama buntu kër yóbbu ma. Balla Gaye waxi noppi. Kon bu ñuy laam dinaa toog fi naan Lac de Guiers dafa voyagé wala Lac de Guiers dafa tànk bi day metti, ñoo ama da ngay fen. Du ma ko def. Mi ngi fii.
Mais li tee mu ñëw, loolu mook Balla Gaye la. Ku ni problème amul da ngay fen. Xëy na jàpp na sortie bi mu waxoon, kii jàpp na mal attendu. Ñi nekk ci ginnaaw Lac de Guiers naan amul fulla, ñi nekk ci ginnaaw Balla Gaye naan am fulla. Faak topp yi bàyyiwuñ mbër mi, mbër yi duñ nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Al topp yi fekk bàyyiwuñ mbër yi duñ nekk ci jàmm. Wax naa ko Lac de Guiers téléphone, mi ngi may dégg, bu amul na tontu ne damay fen. Ma ne ko booy, mu ne ko kii Yàlla moom la tëgg Géejawaay. Ñun ñëpp moo ñuy tooñ. Ñun ñëpp, yow dalay tooñ, man damay tooñ. Nitu ay la day tooñ te da lay ruux ci suuf. Man bu ma ruuxee suuf ma jug ci kaw di wax. Léegi booy nañ toog xool nu ñu régler problème bi. Bu ko defee bu nekkee ci jàmm, moom dalay mere, te bu la mere waa Géejawaay gépp lay mere. Booy bëri super du la topp. Waaw, wax naa ko muy dégg.
Def benn sorte sama diggante Guy gi ak Lac de Guiers, yoonu kenn nekk.
Léegi Voilà, moom xam na li ma ko ruux ci suuf ba mu wax loolu.
lu ma neex wax leen.
Lim daj lépp, billaay xam na ko. Biñ toogee keroog ci cantam gi, xaw ma la toog waa la ne leen sama diggante Guy gi, waxuma la coow sax lu ma Guy gi defate. Ma ne ko bu ne lu ma Guy gi defate, dama ne yow looy defati Guy gi arrêté ko, ndax Guy gi defu la dara, dafa la dëgg defu la dara, yaay tooñ. Mais loolu dafa neex génn dëgg gi. Mais booba tey da ngay gis Balla Gaye ak Guy gi wala Lac de Guiers ñu ngi ci jàmm, mais al topp yi nañ ñu bàyyi. Comme sama diggante ak rakk yi, gis nga ko bu Siteu ak Safara ak Njam niñ meloon. Al topp yi la, mais biñ ci génnee loo gis booy léegi ñoo may woo, ñoo may def lépp, di ma yóbbu entraînement, fu ma dem duñ ma sax may jàmm. Al topp yi nañ ñu bàyyi suñu géewaay gi ni mu commencé. Wallahi koko lii di jaan mos na ko, ku ko nar a yàq du la jig, ku ko nar a yàq du la jig. Mais démb mu nga gisoon ma taxaw fii, Lac de Guiers taxawoon fii. Mais loolu Boy Niang psychologique boobu dafa xëcc Boy Niang, te noonu lay demee incha Allah dimanche. Lac de Guiers fu mu nekk dinaa ko fekk stade, dañuy dem. Demut caméra yi laay woo. Yow xamoo ma xanaa yow.
Aja aha, Balla lan la war a, lan la mën a wane ci combat bi?
Non, loolu moom de wax naa dama ci waxaat. Ñun ñëpp mooñ am xam, ñun ñëpp mooñ ëpp xam-xam bëre. Waaye sa waay yow, man sa waay man naa fi nekk na do nagal naa fi nekk. Ñun ñëpp moo ñu am xam-xam bëre. Sa waay man awma benn xolu ki ñaan ci mbër. Ñun ñëpp moo ñu ëpp xam-xamu bëre. Mi ngi mel ne tey jii ma dem ak Lac de Guiers ci physique, ma naan ko dama lay jàngal physique. Du ma ko jàngal physique, ci physique la dëkk. Xëy na physique bi mu dul physique laa dul bëgg rek. Temps woo naa ko ne ko na nga rey doomu jàmbur ci géej gi. Booy boo xam ne day yaram mi day tàng nga dugal ci géej gi, bu karampoo billaay nga bàyyi ba dañ lay tëj de. Dañ lay tëj, jàpp koy naan ho ho ay ho ho.